Diomaye Faye jóge prison dem fi nga xamante ni moom mooy palais. Li ñuy njëkk a waxtaane bokk na ci Salo. En tout cas, comme ni ñu ko liiree ci article Seneweb daal di koy bind, raison yi tax ñu démolir li nga xamante ni moom mooy bâtiment bi, pour le moment xamaguñ ko, donte am na suñu yeneen naata yi nga xamante ni nee nañ moom moo ko digle, moom mi nga xamante ni mooy Madiambal Diagne. Madiambal Diagne ak ci immeuble am, histoire immeuble Madiambal Diagne, ça date pas d'aujourd'hui en fait.
Waaw, Madiambal ak suuf.
Ouais.
Madiambal de nit la kooku, yaakaar naa ne suñuy wax système bi changé. Maasam gi waroon naa tax ñëpp taxaw pour système bi changé ngir ni mu fi nekkee woon, ndax dafa demoon a dem ba jàppe ne. Parce que système moo mel noonu. Système nag doorul tey rek. Ba ci jamono yi yonent yi sax da ngay gis ne dama xamul ci jamono yi Luut la. Nga xam ne injustice yeggoon na foofu. Am na ko day romb rek benn waay sànni xeer, li waa ji sànni mu dal ko ci bopp bi. Bi mu ko dalee mu taxaw di kaas. Ki ko sànni xeer yi pour moom waa système bi la, waa ji warta kaas. Daa war a muñ rek wala mu sant ak yooyu. Waaja it yóbbu ko ci yoon, defe ne yoon am na. Bi mu yeggee mu yaakaar yoon la ñuy doxal. Ka nekk ci yoon muy justice, magistrat ba ne ko xool àtte, ne ko xool ma xool xool bopp bi, ne ko waaw. Waa ji effectivement bi mu la sànnee xeer wi mënoon na fekk sa deret ju dee, am na deret ju dee ñu nekkoon sa bopp bi loo xam ne laaj woon nga nàmpatal xaj na. Ginnaaw moo la ko dindil nag parce que dafa toj sa bopp bi, yow yaa ko war a fay. Waa ji xol bi jeex. Mu faru doj rek toj boppu juge bi ne ko léegi boo ma fayee boole naa la ak moom. Madiambal nag yeggoon na foofu. Madiambal ñi mu songanteel bëri na. Am na suñu benn jigéen bu sant Seck, mooy coow loolu nga xam ne ci la daam booj duggoon. Nga xam ne mooy ndaw soosu nga xam ne sax Lansana Gagny Sakho ak moom yaa ngi fàttaliku. Ak leneen ak leneen ak leneen. Madiambal moom suuf leneen. Mais bi ma ciy gën a wax rek. Heureusement sax bi nga ma waxee xaw ma woon ne sax dinaa, ndax dama ko bàyyi woon xel di bàyyilu nit ñi xel. Ci état bu jaar yoon suñ ko amee. Bu ñu nekkee ci justice, lan la nit ñi war a def ba du ñu tombewaat ci injustice? Kaawu Madiambal bi daf ko wane. Lii la Madiambal
Gàdd man mi nga xam ne maa tabax ci terrain bi nga xam ne du sama bos. Ki ko seqal noonu daal ni moom loolu arrangé wu ko, dafa soxla xaalis. 2016 2017 ma proposé ko 50 millions parce que foncier bi dafa évoluer. Mu ne ma loolu arrangé wu ko, dafa jël ay avocat, da ci def ay dépenses. Ñu proposé ko 90 millions. Mu ne loolu arrangé wu ko. Sama doom bi nga xam ne parce que dafa bi coow li amee daf ni waaw na ngeen gaaw nag ndaxte léegi nguuru Macky Sall jeex. Ma ne ah bon, bu dee loolu la kon nag moom dëgg dëgg yow di nga xam foo koy digaaleel. Ma defal procuration sama doom ni ko kii dootuma wax ak moom, yow toppatoo ko. Sama doom daal di ma père kii yow lay wut, nañu régler problème mu jeex. Proposé ko moom moo ko proposé 90 millions ak benn terrain de 6000 mètres carrés bu nekk dagga xol ba bu nekk ci turam. Pour rien que pour régler problème mu ne ko bëggul loolu. Moom xam nga lu muy laaj 180 millions, ma ne ko joxuma la dërëm. Ñu mu dem tribunal.
Ci suufu
Tribunal ni effectivement Madiambal terrain bi mu nekk moomu ko. Effectivement moomu ko. Sama terrain mi ngi nekk à côté, moomu ko. Kon loolu Al mooy am dëgg.
mi ngi nekk à côté sa terrain. Nga tay ko tabax.
Ci la décision expulsion bi amee. Ma ne ko ginnaaw bi li ma la proposé nangu woo ko. Bis bu ñu demee yoon ba yoon jox la décision définitive, bâtiment bi ma fi def jarul 180 millions, dinaa ko dynamiter, daaneel ko, jox la terrain nu.
Yaa ngi dégg.
Donc man loolu mooy sama posture. Fi mu toll nii def na décision expulsion premier instant, ma def appel. Xam nga lu ma jublu ci appel bi? Guddal jël rek ak amerde ko parce que xam naa ne du ma gagné.
Maanaam yéen seen métier war ngeen ko xoolaat. Xoolal Mouhamed Diop bu seen TV. Lii ku ko defoon baayam dana ko neex muy reetaan naan ki nga jàkkaarloog nit muy wax lii nga doon journaliste. Déglul Mouhamed Diop.
Demee ba nga xam ne tribunal jeex na ba.
Nga dem ba Cour suprême.
Damay dem ba Cour suprême. Kooku moom na sa xel dal. Damay dem ba Cour suprême, bu dee 2 weer la wala 10 at la dinaa ko xaar. Bis bu ma Yàlla moomee samay ndono continuer ko. Te loolu laa leen wax ah. Nee naa leen daal topp leen ko ba fa mu sës. Bis bu nag tribunal ne dossier bi jeex na, amatul luñ ciy def. Ngeen jël dina.
Xam nga lii mooy tooñ. Injustice totale lii lañ doon dund ci jamonoy Macky. Waxuma la Madiambal ak suñu ay alal wala nangam nangam, mais ñaata doomu suuf nga fekk mu yor ko ci kii bi ñëw kum taq sa kër jël moom yoonam quoi. Lii la nag moo tax su ma dégloo yenn presse bi.
Ni ñuy waxee ci Madiambal, xoolal ki koy déglu nii quoi, di reetaan naan ko très bien, nangam nangam. Alors que yow journaliste war nga mën a nekk sax ci côté peuple bi. Voilà, nit boo xam ne am sa suuf, nit ñëw jaay la doole parce que dafa jege nguur gi. Képp dafa nekk benn journaliste boo xam ne pilimam saf na nguur, ragal na ko, comme li nga xam ne moo fi amul, moom la ñuy wax système. Kon tey lu mel nii rek la, bu la ci dara jaaxal nag. Madiambal tàmmal nañu di coow, bëgg a nekk actualité, nekk féete, doonut lu may mag mu ñàkk jom. Ku ñu topp ci luubal alalu askan wi, nga jël njool mi daw bàyyi sa jabar ak sa doom, ñu téye ko, nga toog fee, nit ñi bëgg a def fii, bëgg la héros. Maa ko dul nangu, nañ jàll ci leneen.
Mais bon, kon da nga jàpp ni daal bu ñu daanelee immeuble bi wala daane bu dee moom moo ko digle, am na lu ñu ci jublu quoi. Maanaam jublu pour créer buzz wala dara.
Xam nga information bi Man dama laa jox loo xam ne wan la kan la ñu amal affaire. Teewloo guma ko trop trop trop. Mais dama lay wax ne la avec Madiambal, maanaam lu mel nii bum la bett. Loolu laa ci jublu, moo tax ma wax la li ma lay wax. Mais lii saa sëri Madiambal, lii nag li taxoon Ousmane Sonko di xeex ba ñu raje ko impôt, lii taxoon Ousmane Sonko askan wi yóbbu ko assemblée, mu nekk fa di benn bu wecc 29 député, booba 150 député loolu. Sur 150 députés, APR yaakaar naa Benno Bokk Yaakaar mi ngi ci amoon 119 su ma jumul wala 120. Kooku moo leen daan tenir tête ba nga xam ne dañuy mujj daw bàyyee ko fa, mu ne fa, ñu mujj ko tegal complot, fexe ba éliminer candidature am. Lii nag kii moo fi nekkal askan bu amee seul politique bu capable sàmm alalu Sénégal, Ousmane la tudd, sant Sonko. Jaral war naa jar lu ne, war naa jar ku ne mooy ci ba dee ne ko jàkk nag, fu mu joxoñ ñu dagg, foo joxoñ ma dagg nag, ñëpp lañ koy wax, ndax boo ko waxee baadoo la. Waaw, foo joxoñ ma dagg, boo ko waxee baadoo la, mu dagg sa lu bon.
D'accord, lay wax olof la. Alors di leen fàttali ci Regard sur l'actu, li nga xamante ni également bëgg nañu ko waxtaane, mu wax naa ni sànq De la prison au palais, benn film bu nga xamante ni Abdou Karim Diop moo ko daal réalisé.
Ndoye wala Gaye?
Abdou Karim Ndoye plutôt, Abdou Karim Ndoye mi nga xamante ni voilà photographe la, doon faral di ànd ak Sonko lu bari, mais léegi ci présidence la nekk, moom mooy photographe présidence. Alors documentaire bi defoon na benn exposé musée des civilisations noires, daf ko jëmmal. Dégg nañ également dafa am livre buy génn, mais lii dafa ko jagleel exclusivement le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tur bi nga ko déggee, De la prison au palais.
Waaw, ak lu mën a am moom, de la prison au palais la. Léegi nag mu des nag li ci diggante bi, moom lan la def ba ñu yóbbu ko prison, lan la ci xeex wala nangam nangam. En tout cas daal, li gën a bon ci àdduna mooy traverser l'histoire. Koor daaw dafa am benn émission bu ma doon def fii ci seen dëkkandoo yi, Cheikh Thioro lañ ci dalaloon, ñuy waxtaan. Ma ne ko gis nga bu ngeen mooy.